Waaw.
Gaye, maa ngi ñëw léegi si yow ci ci dossier bi.
Non, man dama jommi.
Alors moom mooy yow it, lan mooy doon sa réaction par rapport ak convocation ki nga xam nag moo di Adama Gaye nag tey jii fële ca Division des investigations criminelles, Adama Fall?
Waaw. Déjà, c'est une bonne nouvelle que ñu convoqué ko, parce que li mu wax, bu ñu ko waxee te convocation amu ci rek, day poser problème. Mooy bu fekkee ne nit da nga am des informations yu la wóor ci dara, am nga droit wax ko. Su boobaa soo dénoncé des faits yoo xam ne am na, yoo xam ne mën nga ko prouver, damay jàpp ne ñun Sénégalais sax dañ naan la jërëjëf ba ñu signalé lii nga xam ne mi ngi doon xew. Mais yow ci ay sos kese nga nekk. Tu racontes des contre-vérités yoo xam ne yow mi koy wax xam nga ne amul. Et puis ñoom dañu jàpp ñoo gën a intelligent nit ñi. Ça déglul Adama Fall ni mu doon jéem a joxe information bi. Donte ñemewu kaa wax, mais mi ngi koy insinuer. Et puis soo waxee ñuy wax ay waxu conditionnel ak. Mais soo waxee ne il paraîtrait que. Il paraîtrait que, nañ taxaw si loolu. Déjà bala maa wax si conditionnel bi, yow lan nga utiliser? Il paraît, paraître, loo xam ne daal dafa mel ni. Dafa mel ni nga wax. Benn yow yemoo si il paraît bi, yow nga conjugué ko au conditionnel. Pour maanaam yow li ngay wax, yow ci sa bopp xam nga ne du dëgg. Parce que man su may wax loo xam ne au moins am na cëslaay wala am na fu ma ko teg. Mais doo boole yow paraître nga wax, paraître. Dafa mel ni.
Paraître.
Nga wax ba pare. Yow dafa mel ni bi sax dalul sa xel. Nga conjugué ko au conditionnel parce que li xam na ne li muy wax amul. Léegi nag bu fekkee dans ce pays ku mu neex nga xëy suba toog ci plateau wax lu la neex. Nga ne, et puis li mu wax moo grave. Xam nga parfois nit li mu wax, li tax ñu war koo topp ci yoon du rek diw mi mu tudd. Mais li mu wax luy concerner Sénégalais yëpp la. Mooy réew Sénégal bi le ministre Abbas Fall, ministre du travail, demee fële ca Qatar, dafa fekk ni Sénégal ak Qatar dañoo déggewoon depuis bu yàgg ci lu jëm ci
Wàllu emploi des jeunes.
Wàllu emploi des jeunes yi. Léegi mu am 1000 jeunes sénégalais yoo xam ne dañoo war a dem Qatar. Waaw, 1000 jeunes sénégalais yu war a dem Qatar, yow nga toog ci plateau nga ne rakk Sonko déjà moom mooy encaissé wala moo koy gérer, moom lañ ko dénk. Ba pare nga ne 1,5 million la ay jeunes di fay, maanaam place yi dañ koy jaay. 1000 jeunes yi war a dem Qatar, yow da ngaa wax ne place, nombre de place 1000 jeunes yooyu noonu, dafa am nit yoo xam ne dañ ciy business ci suuf di jaay place bu ci nekk à 1,5 million francs. Ba pare yow nga ne li nga wax noonu du affirmation de, ci conditionnel nga nekk. La mooy xeetu manipulation yooyu?
Yebaate.
Ça soit tu as une information nga wax ko. Soo amul information nga noppi.
Kese nag.
Mais opposé boo xamante ne il faut nga am loo wax. Soo amul loo wax nga toog di sosal ay nit, di wax loo xam ne teguwul fenn. Mais loolu désinformation boobu il faut que mu arrêté. Gis nga gars yi nekk ci biir dëkk bi et puis dañuy xëy di raconter des mensonges du matin au soir. Et on laisse ces mensonges là muy continuer. Mais lan moo gën a grave propos yu mel ni? Yow nga jóg jiiñ état ni 1000 emplois yoo xam ne Qatar dañ ko signé ak moom pour que ay jeunes sénégalais dem foofu, nga ne dañ koy jaay, maanaam benn jeune day ñëw indi 1500 ñu jaay ko benn place mu dem.
1,5 million.
1,5 million ñu jaay ko mu dem. Désinformation bi yemul si lii. Donc moom mi ñu arrêté, nañ ko woo mu ñëw, ñu laaj ko moom yan preuve la am que dañ doon jaay, te bu mu fa wax ay conditionnel la ak damaa foog ak il paraît.
Waaye loolu lay wax nga naan ma lan.
Nga ne yow fan nga jëlee information que dañuy jaay lii à 1,5 million? Ba pare rakku Sonko bi ngay wax, nañu wax kan la. Ban rakku Sonko la moom mooy jaay place yooyu à 1,5 million? Kan moo koy jaay ak nan la mbir yi demee? Bu dee yow am nga la bonne information nga wax ko. Su mënta joxe des preuves par rapport à ça, nañ ko yóbbu ci kanam yoon, juger ko. Comme li nga xam ne moom la yoon prévoir ci képp koo xam ne da nga tooñ non seulement ay personnes, parce que tu as cité Sonko ou son frère.
Jabaat.
Mais da nga wax loo xam ne dafa concerner beaucoup de Sénégalais, dem ci diffusion de fausses nouvelles. Donc loolu gëm naa ne justice dina ci def li nga xam ne moom moo ci war, mais désinformation yemul ci loolu. Parce que mais démb rek laa si mujjee dalaat. Léegi Sénégal da ngay gis magum jëmm boo xamante ne day xëy toog, li muy wax xam na ni du dëgg. Mais day toog si place publique di ko wax, ay nit dagg ay extrait di ko partager sur les réseaux, sénégalais bu ci nekk mën cee gis, jàpp ne li muy wax dëgg la, et puis di sosal gouvernement loo xam ne amul. Démb bi may ñibbi dama tombé sur une vidéo de Tunkara.
Tunkara bu ex 2STV.
Exactement.
Tunkara bu 2STV ci vidéo. Tunkara si vidéo bi, du début à la fin, il raconte des mensonges loo xam ne amul. Parce que c'est ça, c'est-à-dire nit dafa man xam nga gëm naa mag nit mag la, c'est-à-dire nii nga ko war a waxee. Su fekkee ne dafa juum, d'accord, da ngay nangu ne dafa juum, nga ànd ko ak teggin. Mais magum jëmm boo xam ne li muy wax manipulation la ci jublu, amul loo si rafetal. C'est-à-dire dafa toog di raconter ay mensonges. Li mu wax mooy nee na gouvernement bu Sénégal dafa ñëw ne dañuy wàññi salaire u nit ñi. C'est-à-dire salaire u Vito ak salaire u Momo ak salaire u sénégalais bu ci nekk. C'est archi faux. Loolu amul. Gouvernement mosut a ñëw fekk sénégalais naan damay wàññi seen salaire. Li xew mooy dañoo ne dañuy wàññi le train de vie de l'État, te loolu la askanu Sénégal yàgg a sàkku ci ñoom.
Dëgg la.
Ñoom dañoo wax ne askan wi dañoo bëgg ngeen def ay sacrifice. Askan wi ne d'accord, ñu ne leen kat sacrifice yooyu bu ñu leen koy defloo, ñun ñoo siy jiitu. Nous ministres, nous DG, ñun ñoo jiitu, ñun ñoo njëkk a teq suñu ay salaire ba noppi. Donc loolu bu ñu annoncé ni ñoom train de vie de l'État dinañ ko wàññi ci salaire ay DG ak salaire ay ministre, yow nga ne yow sénégalais yi gis ngeen régime bii dañoo bëgg a wàññi seen ay salaire. Mauvaise foi la ak sos, loolu amul. Benn. Deuxièmement, mu wax ne ndox day yokk ak courant day yokk.
Ndax dañuy génne
Fan nga yëg fenn ci Sénégal fu ñu annoncé ne ndox bi day yokk wala courant day yokk? Fan nga ko dégg?
Xanaa kon ci subvention bi la ko teg.
Amul. Li xew, et d'ailleurs le ministre Birame Souleye Diop dafa annoncé yàggu ay weer ci ginnaaw que ñu ngi jëm ci ay jéego yoo xam ne d'ici peu électricité day wàññeeku, carburant day wàññeeku. Jamono jii ñu toll nii, li indi débat boobu lan la? Et pour man looloo tax ñu war di leeral, parce que ay prox ndoll la yoo xam ne soo ko bàyyee mën naa jaxase xelu un Sénégalais bu nekk di seetaan. Mooy nguur gi dañoo ne dafa am subvention yoo xam ne dañ koy teg ci électricité. Ñu ne désormais subvention boobu dootul concerner ti ñëpp. Maanaam industrie bu samp par exemple nga subventionné ko. Sénégalais bi nga xam ne xëy na loxoom jotul ginnaawam nga subventionné ko. Ñu ne léegi désormais dañuy jóge ci système boobu nga xam ne day diis ci état. Maanaam état day def une subvention ciblée. Subvention ciblée mooy day xool ñi nga xam ne ñoom ñoo yellool subvention mu defal leen ko. Mooy biir kër yi ñiy fay facture courant, mooy ñiy fay leneen ak leneen, ñu defal leen ko. Léegi quant à tey par exemple benn multinational bu ñëw ci biir réew mi, état du Sénégal di ko subventionner courant bi muy fay. État warut a def loolu.
Warut a def loolu moom.
Warul jox kooku privilège boobu. Ñu ne dañuy def subvention pour que loolu ñi si war a bénéficier wu ci, ña ca des nag ñu bañ leen a subventionné. Yow nga ñëw nga ne askanu Sénégal ñoom nit yi toog seen biir kër yi di seetaan télévision, nga ne leen yéen seen courant day yokku.
Mënta nekk.
Diffusion de fausses nouvelles la, c'est pas vrai, kenn mësu ko annoncé. Nga ne carburant day yokk, fa lañ annoncé que carburant day yokk? Magum jëmm nga toog nii di ko wax à la télé nii, nit ñi di la seetaan, ba pare jël vidéo yi muy def le tour des réseaux, et c'est pas vrai, amul fenn fu ñu ko annoncé.
Dëgg la.
On te laisse comme ça, bu subaa nga xëyee nga xëyaat créé waat yeneen sos yoo xamante ne li nga si jublu mooy lëndëmal xelu sénégalais, nga waxaat ko encore muy def le tour des réseaux comme ça, ñu bàyyi la chaque jour nga xëy di def la même chose.
Dëgg la.
Du yoon.
Du yoon moom.
Loolu amul di, c'est-à-dire kii Adama Fall mii ku ko mën a convoqué war a mën a convoqué ku mel noonu. Parce que li ngay wax amul fenn fu ñu ko annoncé. Bu ñu la woon ne la yow sëñ bi Tunkara, fan la gouvernement annoncé ni dañuy yokk courant ak ndox, fan nga ko teg yow, fan? Amul fu mu ko teg, maa ko sos. Suñ la woon ne la fan la gouvernement waxee ne dañuy wàññi salaire yenn sénégalais yi, fan nga ko teg? Donc qu'ils arrêtent ak xeetu manipulation yooyu ba pare on les laisse comme ça, nga xëy suba toog ci plateau wax lu la neex, bër bu la neex nga dem ñibbi. Na yoon def liggéeyam par rapport ak xeetu désinformation yooyu ñu nekk ci biir dëkk bi.
Kii lii moom da nga ko war a tuddee rubrique magum jëmm.
Rubrique magum jëmm.
Jërëjëf.
Kii di ko def moomoo.
Kay di ko def.
Magum jëmm.
Kon léegi
Bu ko defee muy may def dossier bi, kii di def magum Waaw, muy wër magum jëmm yi nga xamante ne ñoom lay civilisé.
moom muy def magum jëmm. Wala tiiñal mag.
Tii non, magum jëmm rek, tiiñal moom Yàlla bu ñu tiiñal benn mag. Waaw, tiiñal yi mag toog fii dañ lay kar de, da ngay jóg rek sa benn tànk bi dem yoonam, leer laa lay kii. Nañuy def magum jëmm rek.
Benn tànk bi def vraj.
Vuruj lay def jaar na le baaraam ba dugg ci biir koy lokkate yi. Adama Fall mii su santutoon Fall dafa sant, damaa sant Gaye mu sant Fall rek.
Billaay ndeysaan.
Waaye su santoon Fall naa ko wax yu métti yoo xam ne ci télé bi. Man Adama daa war a génn ci yu mu ne. Adama man dafa mel ni beneen monde la nekk, man daal beneen monde. Ñoom xoolal man de man parfois ñii da nga leen di dégg ñuy day seen émission yi di wax. Hein, Non, barke Serigne Bamba, da nga naan man ñii est-ce que newuñ beneen Sénégal boo xamante ne du suñu Sénégal ñun.
Créé rek, créé.
Non, ñaari Xoolal, ñaari Sénégal yu wute, ñaari Sénégal yu wute.
boo xam ne si créé.
Waaw, léegi tey bu demee
Sénégal boo xam ne nit ñi jéem nañu créer benn Sénégal buy dox, bu civilisé, Sénégal boo xamante ne justice mi ngi fay jéem a dox, Sénégal boo xamante ne nangam mi ngi fay jéem a am, député yaa ngi jéem a def seen liggéey. Exécutif baa ngi jéem a def liggéeyam, mais ñoom créé nañ Sénégal boo xam ne dara doxu dara. Kenn Sénégal boo xamante ne doo xam ñoom
Ak ay scandale, ak ay scandale yoo xam ne ñoom rek ko yëg.
Ñoom rek koy yëg. Ñoom li bon li ñuy wax, ñoom rek ko xam.
Des fois da nga toog ñu wax la scandale yoo.
Non, li bon li ñuy wax, ñoom dong képp rek ñoo ko xam.
c'est
Ba pare nekk dans la manipulation pure et dure. Jël benn affaire, mais loolu ñi leen teg seen télé yi ñoo ko def. Seen présentateurs yi nekk ay manquants, rafetuñ, civilisé wuñ, seen yére yi rafetul, ñaaw nañ, chroniqueurs yi tuuti nañ, soof nañ, ñaaw nañ. Ba pare ñoom ñëpp a ñaaw. Non, billaay, dañuy solu ba sonn, mais kenn rafetu ci. Non, nañ génn ci newaay, parce que booy wax lu baax, booy wax lu baax, sa xol lay dugg di génn ci sa kanam ngay belli.
Wallaay.
Li wéykat bi waxoon, fataala defe woon naa lu réer ci kanam xaw ma lan. Feeñ ci xol.
Lu neex si xol feeñ ci kanam.
Feeñ ci jëf. Làmmeñ jëm ko misal naan gisal bu niir miiree jant rek asamaan si niisa. Loolu ba muy woy fan sa faat la woon. Waaw, mu ne lii fës ci kanam xaw ma lan ne ci xol feeñ ci jëf. Mais li ne seen xol yi mooy refléter seen kanam yi. Xoolu Ousmane Sonko, boo ko gisee, il est beau, il devient de plus en plus beau. Bassirou Diomaye Faye pareil, il devient de plus en plus beau. Xool ma man. Je deviens de plus en ba may commencer ak léegi, je deviens de plus en plus beau.
Macha Allah.
Xool ma moo gay, toujours plus beau.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais ñoom dañoo ñaaw. Ñaaw, pourtant ñaawu leen de, seen xol yee bon. Bu ngeen génneen seen xol yi, civilisé, rafet seen xol yi, raxas seen xol yi, léegi ngeen rafet. Kenn ci yéen ñaawul, yéen ñëpp rafet. Waaye da seen xol yi ñoo bon, parce que gis benn nit Yàlla may ko lenn nga ne dee duñu ko nangu. Te Yàlla bu xaaral rek, léegi yéen ñëpp ngeen faatu fa yàllaaw. Parce que Yàlla bu effacé nga xaw ma lii mu bind nga effacé, ni ko wolof di waxee, mu rëdd nga effacé, rëbb nga effacé. Yàgg yow lay effacé de.
Ba pare soog a rëddaat.
Ba pare soog a rëddaat rëddëm bi. Waaw, mais nangu te noppalu, wolof nee na nangu te noppalu.
Wax dëgg Yàlla.
Te ngeen a nangu te noppalu. Man waxuma Ousmane Sonko, barke Yàlla lay waat. Ousmane bés bu juumee, wala Bassirou bés bu ma jàppee ne lu mu def du noonu, man ànduma ak waa Pastef, ànduma ak Sonko. Sénégal laa àndal, Sonko gënumaa bëgg réew mi. Yaa ngi may dégg? Bés bu Ousmane defee naka su dul noonu, ak sama aqulaay taalaay, fii laay toog wax ne li ma gëm du noonu. Barki démb fii laa toog ne waa Pastef dañoo bàyyi seen loxo côté politique ba Thierno Alassane Sall di ut porox ndoll bu mu duggee foofu. Tontu nañ ko wala tontuwuñu ko? Amadou Ba tontu na ko wala tontuwu ko? Lan la ko wax? Xeex bi ñu xeex, kenn du ci ut porox ndoll pour am ci buzz. Victoire yi ñu am, ñun ñoo koy topp ba mu sës. Dëgg la wala du dëgg?
Dëgg la.
Waaw, mais yow boo nekkee ci dëkk, nit ñi dañoo dépasser benn level politique politicienne, wala politique boo xamante ne pour ŋàññ, wala opposition boo xamante ne pas de proposition. Opposition boo xamante ne tu tires sur tout ce qui bouge. Nekkatuñ ci yooyu.
Vraiment.
Génn nañ ci mbir yooyu, génn leen ci yooyu ngeen ne. Nit ñi talatuñ leen, yéen nit ñee leen sut. Xelu nit ñi dafa màcc. Léegi nag li ngeen di def, yéen a xam lu tax ngeen koy def. Parce que yi jàpp naa ne du neen. Du neen de. Non, non, lii du neen. Lii du neenu neen. Mënta ne neen.
Wallaay mënta nekk.
Mënu neenu. Déedéet. Magum jëmm. Boot ay yëfam, yor bakkanam, yor ci kaw ci suuf. Ñaari
Ñaari sikkim.
Ñaari sikkim ca kaw ak ca suuf. Barke Sëñ Bamba Mbàkke, doon magum jëmm, yor jabar, yori doom, toog di wax di manipuler. Non, du neen, am na leneen lu leen koy defloo.
Bi si suuf naka ras.
Na RG yi, renseignements généraux yi convoqué ñii, torturer leen.
Bàyyi li ngay wax.
Non,
Bàyyi li ngay wax, yaa nar a topp si Adama Fall.
Waaw, bàyyi naa, astafirullah.
Dinañ la woowaale de.
Non, du torture, du torture boobu de.
Gars yi, nan dugg si dossier bi.
Du Torture boobu de. Torture bi may wax mooy jëndal leen ay banaana ak ay pomme ak ay soow.
Wala torture psychologique.
Waaw, non, psychologique sax baaxut.
Gars yi, foofu baaxul.
Apologie moom baaxut. Fii la ñu naan ñii dañuy toog seen plateau yi naan nañ ñu rey, yooyu la ñuy wax.
Gars yi, nan ñëw ci.
Dañuy foo rek, damay foo rek, bu leen kenn torture, waaye dañ leen tëj.
Nan ñëw ci dossier bi.
En plus dañ ñaaw, mais pourtant Adama Fall, il est pas moom, il est pas vilain, mais dafa ñaaw léegi.
nuy gën a
Jox ma photo Adama Fall bi, il est devenu vilain. Sama kàlla nag mun naa ko café. Waaw, parce que Fall la sant, ma sant Gaye. Faalee ni ceeb rek la ñu bëgg.
Bàyyil Adama.
Waaw, ceeb dong la ñu Ñi sant Fall bisu, ana Adama yow?
Xam naa instant mi ngi préparé pour dem. 16 heures, 16 heures doon ko convoqué. Dugg na, dugg na.
Adama dugg na. Dafa ñaaw, dafa xool ko te pourtant dafa rafetoon. Xool ko, xoolal Adama, pourtant lu rafetoon la, mais léegi il est devenu vilain parce que li ne si xol bi dafa kii, dañoo dem ba léegi da nga ñaaw. Génn si nga ne bu ñu la convoqué ba nga génn, Fall, yow civilisé nga. Dafa mel ni am nga xam-xam xaw ma, wala jàngalekat nga, wala dara. Génnal nga deg ci yu baax yi nga ne Fall. Sa maam gu baax nga am. Nga bëgg ne ci yii nii day tax sa mbokk ngayee ni xeeb la.
Fontu rek.
Ay ca doxalal.
Alors gars yi, nu ñëw ci dossier bi le plus rapidement possible, daal di continuer.